أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci allamanil qur'an, alquran xamal na ma, alquran xamal na ma, alquran jàngal na ma. Wa huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen mën a nekk, foo leen mën a toll, Yàlla mu ngi ànd ak yéen. Alquran jàngal ñu aaya bi mu war a doy pour ñu war a yëg ak dal ci sunu xel ak sunu xol. Takfi haazihil aaya li tash'ura bi tumaanina. Lii war na doy ab jullit mu war a yëg ci xelam ak dal, ci xolam ak teey, ci jëmmam mu war a yëg tranquillité, mu war a yëg hudu'u nafs, teeyu bakkan, wa sukunu ruux, ak ruux goo xamante ne dafa dal. Lu tax? Ndax buur bu tol na Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ne la maa ngi ànd ak yow. Mbokk yi, bu la li doyul dara dootu la doyati. Muusa ba ko Yàlla ne maa ngi ànd ak yow, xelam daloon na. Inni maakuma asma'u wa ara, dem leen, maa leen yónni, maa ngi ànd ak yéen, maa ngi gis di dégg. Mu nekkoon loo xam ne daloon na xelu yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ndax Yàllaa ko yónni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko Yàlla waxee loolu, xelam daloon na. Kon jullit mu war a yëg fu mu mën a toll, wa huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen mën a nekk, Yàlla nee na maa ngi ànd ak yéen. Kon laa taxaf wala taqlaq, bul ragal, bul tiit, bul découragé. Fallahu maaka fi kulli hiin, Yàlla ngi ànd ak yow ci jamono bu nekk, ci waxtu wu nekk, guddi la, bëccëg la, Yàlla ngi ànd ak yow. Dafa metti, dafa neex, Yàlla ngi ànd ak yow. Danga wér, danga feebar, wa huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen mën a nekk, borom bi tabaraka wa taala nee na maa ngi ànd ak yéen. Mbokk jullit yi, ab jullit su yégee ci dundam moo ngi ànd ak Yàlla tabaraka wa taala, kon ma ne ndax dina tiitati, kon ma ne ndax dina jaaxleeti, kon ma ne ndax dina wékkooti ci keneen kudul Yàlla tabaraka wa taala. Wa huwa, moom Yàlla, maakum, mu ngi ànd ak yow, moo ngi ànd ak yéen. Wa huwa maakum, ndeysaan, maiyatullahi taala. Loolu dong la ab jullit du wut. Mooy lan? Yaa ngi ànd ak Yàlla foo mën a nekk, foo mën a toll, loo mën a def, buur bi tabaraka wa taala mi ngi ak yow. Comme Yàlla ngi ànd ak yow, te Yàlla moomu yaalamu maa yaliju fil ardi wa maa yaxruju minha, moom moo xam lay dugg ci suuf ak lay génn, moo xam lépp. Wa maa yanzilu minas sama, moom moo xam luy wàcc ci asamaan, wa maa yaaruju, luy yéeg. Waa mbokk yi, kon kii su la waxee lii, kon yow léegi loo xalaatati? Mu ne la maa ngi ànd ak yow, kon sa xel war a dal, ndax ki la wax loolu Warulaa wax nga yëg leneen. Waaw, sunu borom subhaanahu wa taala, imaam Ahmad, Sufiyaan ak Sawri ak Malik ak keneen ku dul ñoom, ñu ne wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilman, Yàllaa ngi peeg lépp. Yàlla mi peeg lépp, moo xam lépp, moo man lépp. Kon mu ne irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'uun, teey leen, def leen ndànk, ndax yéen kat ñaanu leen ku tëx, ñaanu leen ku gumba, yéen a ngi ànd ak Yàlla. Al ihaatatu bil ilmi, Yàllaa leen peeg ci xam-xamam. Ay inna Allaha aalimun bikum aynama kuntum, Yàlla ku leen xam la fépp ngeen mën a nekk, ci lépp lu ngeen mën a nekk. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, xam na ko. Waaw, ki xam sa lépp, say dugg ak say génn, sa wér ak sa feebar, sa am ak sa ñàkk, kon kay kii su la nee man sa lépp mën naa koo régler, war ngaa yëg ne moom kat mën na ko, ndax daf la ko won ba nga gis ko, mu wan la mooy boroom lépp, mooy boroom ñépp, moo mën lépp. Koo fi dégg mu naan nangam ak nangam, dañ ko ko tuumaal rek, waaye mënul dara. Ki mën mooy Allahu subhanahu wa taala. Kon su la waxee war ngaa nangu. Wa huwa maakum aynama kuntum, nee na maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk, lu ngeen mën a def, man Yàlla tabaraka wa taala maa ngi ànd ak yéen. Wallahi alazim, tey jii bu ñu président boole woon ak ay garde corps, sooy dox, sooy tëdd, boo nekkee ci toilette yi, foo mën a nekk, garde corps yi di ànd ak yow, di nga góor góorlu, di nga jub, di nga jéem a normal. Buur bu tol na Yàlla nag ne la maa ngi ànd ak yow. Léegi loolu loo ci war a dégg, doomu ndey, mbokk jullit, loo ci war a jële? Ku tol na Yàlla ne la maa ngi ànd ak yow, xam ngeen ne loolu du ndaw. Buur bu tol na Yàlla ne la foo nekk xam naa ko, loo dugg xam naa ko, ndax maa ngi ànd ak yow. Wa huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen mën a nekk, lu ngeen mën a def, maa ngi ànd ak yéen. Loolu war naa doy ab jullit ci mu góorgóorlu, ci mu bàyyi xel boppam, ci mu xam fu muy teg tànkam, ci mu xam lu muy dugg, mu xam lu muy génn, mu xam demam ak wëlbatikoom lépp ci lan la war a nekk. Soo gëmee ne wa huwa maakum, sa dund dina leer. Soo gëmee ne maakum, di nga xam fooy teg sa tànk. Soo xamee ne moo ngeeg yow, di nga xam looy wax, di nga xam looy def, lépp sa dund di nga góorgóorlu sa kemtalaayal kàttan, ndax Yàlla nee na la maa ngi ànd ak yow. Wa huwa maakum aynama kuntum. Borom bi nee na ñaar ñu ànd maa leen ñetteel, ñett ñu ànd maa leen ñeenteel, ñeent ñu ànd maa leen juróomeel. Loolu mbokk jullit yi war naa doy ab jullit mu góorgóorlu ci ab dundam kemtalaayal kàttanam, mu xam ne am na buur boo xamante ne mu ngi koy fuuglu, mu ngi koy surveiller, bàyyiw ko muy dem nii rek di lambar lambari, mel ne ku ñu digalul, ku ñu santul. Déedéet, yow dañ laa digal, dañ laa sant, dañ laa digal, sant la ba pare ne la xamal fooy teg sa tànk, xamal fooy dugg, xamal fooy génn, xamal looy def. Ndax lan? Wa huwa maakum aynama kuntum, moo ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk. Mooy boroom asamaan, mooy boroom suuf, moo ko bind ci 6 fan, mu daa di yem ca gongonaayam ga, muy sàkk guddi di ko dugal ci bëccëg, di génne bëccëg ci biir guddi. Moom Yàlla moomu jalla jalaaluhu, mu ne aynama kuntum wallahu bima taamaluuna basir. Mu ngi ànd ak yéen ba pare mu ne lu ngeen mën a def gis naa ko. Wallahu bima taamaluuna basir, lu ngeen mën a def teg naa ci sama gis man Yàlla. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, buur bu tol na Yàlla ne la li ngay def maa ngi koy gis, foo nekk maa ngi ànd ak yow, te li ngay def maa ngi koy gis. Loolu ku mu jàjjul, loolu ku mu waarul, loolu ku mu doyul, ana lenn ci kaw suuf ci àdduna lu lay doyati. Loolu ku mu ragal loowul dootoo ragal, loolu ku mu tiit loowul dootoo tiit.
Loolu kuy wéet nekk ci lu la neex, xamoo sa bopp. Ndax lan? Yàlla nee na foo nekk maa ngi ànd ak yow ci li ngay def, xam naa ko. Allahu akbar. Loolu soo ko gëmee rek sa dund jub, soo ko gëmee rek nga nekk ci jàmm. Nga ñaan Yàlla jalla jalaaluhu, yal na Yàlla jàmmal te suturaal nu, defal nu tawfiq fi dunya wal axira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.